Asalaamaaleykum, nuyu nañ leen fii ci Buzz Actu 221 ci émission li ci réew mi. Tey nag ànduma ci sama jumeau, ma ciy ànd ak Nuuru. Tey moo ñëw remplacer ko. Nuuru, nuyu naa la.
Marème, maa ngi lay nuyu. Di nuyu téléspectateurs yu ñu seetaan à travers Buzz Actu 221. Si seen émission bi nga xamante ni moom moo di li ci réew mi. Saa su nekk rek ñu dem faxas li gën a fës ci information yi, ñëw jàngatal leen ko fii si Buzz Actu 221. Di leen war ndax saa su nekk ngeen di abonné, di like, tey partagé. Dina si am solo bu baax a baax.
Waaw, na ci am solo.
Macha Allah.
Nourou, ginnaaw bi nga nuyoowee, waaw, dañuy ñëw tuuti ci li nga xam ne moom mooy actualité. Tey actualité tey, avant ñoo dem fe, est-ce que duñ dem si kii ba pare, presse bi, revue de presse?
Waaw, xam naa suñu Waaw, dina si baax.
Ñu jukki ci tuuti rek. Bref ko tuuti rek.
Kon suñu réalisateur day dem daal di tegal ñi li nga xam ne moom moo di revue de presse bi. Ñu teewlu ko tuuti, su ko defee ñu daal di jàll si li nga xamante ne rek moom moo di yenn information yi nga xamante ni am na. Mais daal xam naa tey suñu réalisateur bi war nga ko wutal soxna.
Daa wutal soxna, incha Allah.
Waaw, en tant que réalisateur di absent. Dalee nag jàmm. Li gën a fës ci xibaaru digg bëccëg gi dañ koy jukkee ci studio bi yaa ñu bi di Buzz Actu 221. Walf Quotidien ñëw si wàllu remaniement bi nga xamante ni askanu Sénégal wala ñenn si patriotes yi doon nañ teg pression ñi nga xamante ni ñoom ñoo di gouvernement bi le, maanaam teg nañ leen pression ba ñu mujj a doxal seen mission. Loolu laa wax. Journal bi naan ma Jean Baptiste Tine jëlee nañ ko fi mu nekkoon, moom moo yor ministre de l'Intérieur. Waaw, moom Ousmane Diagne li mu yoroon nag mooy ministre bu yor wàllu justice. Waaw, askan mi ñu bëree bëri ñi ngi wax naan justice bi dafa yéex. Moom Ousmane Diagne ñi ko teg pression, mu naan kenn ma teg pression, waaye daal Tata Yacine Fall moo wutu Ousmane Diagne. Moom Maître Bamba Cissé moom moo wutu Jean Baptiste Tine. Na ngeen fexe ba doxal daal, en tout cas lu si mënti am, ku ñu fi jox ndomba tànk doo nga doxal, sinon rek ñu ne la ropet indi keneen. Moom Baye Abdourahmane Diouf, ministre bu yoroon wàllu jàng mu kawe mi, jamono bii la jëlee nañ ko foofule, moom moo yor wàllu environnement bi, maanaam ministre wàllu environnement, moom Baye Abdourahmane Diouf moo ko yore. Ak gouvernement bi jéego yu mu def nii yëpp, moom moomee di Thierno Bocoum naan lii yëpp cam, maanaam daal si poubelle bi la koy sànne, ndax gouvernement bi li ñuy def mën na suuxal démocratie bu Sénégal, lenn si askan bi mën na leen si jaay doole. Moom Thierno Bocoum moom moo wax yéene mel. L'As Quotidien di wax si wàllu remaniement bi lee, moom Baye Ousmane Sonko ginnaaw loole amaana doole bu baax a baax si bile gouvernement. Ma ne ko L'As, noo gisee bile remaniement? Mu ne Baye Ousmane Sonko ginnaaw bu mu amee doole, gis nañ ni Yacine Fall moom lañ jox ministre bu yor wàllu justice, Maître Bamba Cissé moom moo yor wàllu de l'Intérieur, moom Déthié Fall ministre bu yor wàllu infrastructure, moom Cheikh Niang ministre bu yor wàllu diplomatie. Journal bi ñu ko wax muy L'As Quotidien. L'As naan ma taxawul bul dem, ma leeral la lu leeragul si bopp askan bi, maanaam Baye Diomaye xalal na yoon premier ministre bii di Ousmane Sonko si bile gouvernement. Journal bii di Sud Quotidien di ñu xamal ne ginnaaw at ak 7 weer, moom premier ministre bii di Ousmane Sonko jubbanti na bu baax a baax lenn si ay poste si bile gouvernement. Si gàttal daal, président Diomaye ak Sonko ñu ngi commencé doxal lenn si patriote, loolu la ñuy wax. Pour mu gàtt rek te bañ a gudd, am na ay poste yu ñuy changé, waaye ñoo ñee nañ liggéey, ku liggéeyul ñu wàcce wàll. Loolu laa wax. Le Quotidien di ñu xamal remaniement bile, moom président Diomaye wala premier ministre sax du Ousmane Sonko, ay jege ñaalem rek la fa teg. Waaw, moom journal bi moo ko wax, Le Quotidien moo ko wax, moo ko wax kay. Bu ko plan de redressement yi nag daanaka mu ngi si turuwaay, kenn waxatul. Journal bi naan man bul demagum, taxawal ma leeral la lu leer te leeragul si bopp askan wi. Ministre bi yor wàllu infrastructure, ki ñu ko jox maanaam koo koy vide, dara nekkul fa. Journal bi ma ne ko kan ngay waxal, moo si kan? Mu ne moom mooy kookee di Déthié Fall. Mais kaaw Boubacar Camara ba léegi daal waxatuñu si. Tribune yëgle kaay naan ni président Diomaye moo fi waxoon ne dafa bëggoon premier ministre bu super fort, mujj ne ko am, ndax moom moomee di premier ministre bi changé nañu bëree bëri. Naam sax bëriwul ba yegg si loolu, waaye dañ naan bëri na, ndax ministre de la Justice, ministre de l'Intérieur ak yeneen ministre yu si teguwaat rek day mujjee daal di bëri. Kon nag wax jooj jarul ma si sori, ndax lii nekkul lu ñu ngeen war a mokkal ba di ko tëri. Nañ jaar si leneen. Le Soleil yéen kaay yi naan ñi gouvernement bu bees, doxalin bu bees, oto bu bees, maanaam am nañ oto bu bees, dugal si ay ministre yu yees. Ministre bi wàllu infrastructure changé nañ ko, ministre bi wàllu justice changé nañ ko, ministre de l'Intérieur changé nañ ko, ak yeneen ministre yi sa topp yi. Maanaam si gàttal daal, na ngeen doxal doxalin bu yees. Moom enquête yëg la kaay ba mu defee enquête ba ñëw daal ñi koy jëmmal mooy Jean Baptiste Tine ak Ousmane Diagne, li war a ñu jógee si yeneen poste ñu bëgg a doxalee ak bi le gouvernement dafa dëppoowul. Waaye man daal li may mën a wax ak kuñ fi changé, kuñ changé wul, ku doxalul la nga war a doxal, askan bi nga koy digaale. Moom Point Actu ba mu dajalee yi la actualité daa ñi ngay pointel di ñuy xamal ne moom premier ministre Ousmane Sonko lu mu leen jooy naan bu nekkoon président mujj na koo am, ndax mujj na am doole lool si bile gouvernement. Li jëmmal mbir mi nu mel, moom premier ministre Ousmane Sonko, maître Bamba Cissé la jox ministre de l'Intérieur, Tata Yacine Fall moom lañ jox ministre de la Justice. Ay waay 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 waay, bile réew mu ngi am changement de. Ah, man loolu laa wax, xam nga yéen li ngeen wax nag. Moom Déthié Fall moom lañ.
Jox ministre bi yor wàllu infrastructure. Kujje politique bi ak ñenn ci société civile ñi ngi wax naan mbaa lii du suuxal bu baax a baax démocratie bu Sénégal. Loolu daa ab laaj bu samp. Journal bi di Direct News ñëw daal di def direct ci histoire ñaari ministre yu yees yi le, muy Cheikh Niang ak Déthié Fall. Xuus na si bu baax a baax ka mooy Cheikh Niang ak ka mooy Déthié Fall. Ah waaw, baax na. Journal bi di Yor Yor daal di yor ci remaniement bi gouvernement bi lay amal, maanaam moom premier ministre Ousmane Sonko ak président Diomaye fas neen yéene ay coppite yu rëy rëy war a am fii si diwaanu Sénégal. Moom journal bi di Yor Yor ba mu yoree loxoom lu mu ñuy génnal si beneen ndab, xamal nañu daal moom premier ministre bi di Ousmane Sonko ak président Diomaye bokk na si lu leen gën a soxal lu jëm si wàllu justice ak xëy ndaw. Man nag bi ma si gën a yitteel mooy lu jëm si wàllu justice, ndax ku nekk xam na ni réew mi toll neen ay jamono am na si ñu fi amoon ay tiis te bëggoon justice doxal ay liggéeyam, ndax ñoom ñëpp mën a géefal seen tiis. Journal bi lee di Vox Populi ñëw naan Sonko 2 amaan na doole bu baax a baax si bile gouvernement. Man de maa ngi laajte kan mooy Sonko 1 bi, ndax journal bi Sonko 2 la ñuy wax. 31 membres yu nekk si bile gouvernement, 25 ministres, 6 secrétaires. Bile journal moo ñu ko wax di Vox Populi. Ma nar a jàll rek, Vox Populi daal di xëcc samay nopp ne ma lii rek nga nar a seen nopp. Moom Thierno Alassane Sall di xam ne bile gouvernement niñ nar a doxalee dalul xel benn yoon. Jamono boobee moom Thierno Bocoum mu ngi xam ne gouvernement bile doxalin bii mën nañ si jaaree nasaxal lenn si liberté doomu aadama yi. Les Échos yëgle kaay ñëw dañuy xamal écho buy def bruit si bile information, état Pastef amal na ay coppite. Moom premier ministre Ousmane Sonko amaan na doole bu baax a baax si bile gouvernement. Le journal bile di L'Observateur di ñu xamal ne gouvernement bile amal na ay ministres yu yees, fas yéene amal coppite yu yees si ay doxalin yu yees. Waaye bu ñu fàttalikoo diggante 2021 ba 2025 amoon na ay fitnay politique yu fi amoon, ba tax rek ñu soppi bile ministre di ministre bi yor wàllu justice ak intérieur. En tout cas lu si mënta am daal, information yi mu ngi noonu bu kenn réer. Loo leen si xamul nag mooy patriote yi, bépp ministre bu fi def parti di yot dina la defal ay 72 heures ci sab sab. Laaj buy daal di samp nag mooy buñ la joxoon benn poste ci ministère yi lee askan bi def pression, ndax di nga nangu loolee wala doo ko nangu? Benn ndénkaane laa lay jox muy mbuusu abonné ak saagu tapote, ndax saa su nekk ngeen mën a jot suñuy xibaar fii ci Buzz Actu 221. Jërë ngeen jëf.
Ah, ginnaaw bi ñu dégloo revue de presse bi, waaw, revue de presse bi moom tey Nourou moom moo fi jaar. Léegi Nourou, ginnaaw bi ñu dégloo, comme ni nga koy waxee rek, nee nga bépp patriote bu fi def patt di yoot.
Waaw, bépp ministre boo xamante ni nekk nga fi pat di yoot, su ko defee patriote yi nee la defal ay 72 heures yu saf saf.
Jeex na, foofu la ñuy commencé rek. Ginnaaw bi ñu dégloo journal yi ñu wax, yow lan nga ci mën a jukkil loo xam ne tey jii mën nañ kaa indi teg ko ci table bi?
Waaw, day am solo saa su nekk actualité bu amee ñu résumé leen ko ci revue de presse bi. Suñ bëree tamit ñi tasaat leen ko, ndax am ñoo xam ne mënuñ déglu lu ñu résumé ba pare comprendre ko. Moo tax ñu indiwaat li ci réew mi, dinañ ko def li nga xamante moom mooy tasaare leen ko ba mu tas, sàmm leen ko ay sàmm ñu comprendre ko.
Jeex na, ñu faram fàcce ko.
Oui.
Comme ni ko olof di waxee.
Noonu la demee, ñu faram fàcce leen ko ba mu gën a leer. Dañoo gis ne réewum Sénégal, xam nga lii actualité bii nii, balaa ñu suy xuus di jàngat yenn poste yi nga xamante ni changé nañ leen, dañuy delluwaat tuuti. Fu ñuy delluwaat mooy 2021 ba 2025. Dafa am ay xew-xew yu fi amoon. Gouvernement bi diggoon askan bi, jox leen ay promesses yoo xam ne dañ ne woon ñoom bu ñu ñëwee lii ak lii dinañ ko jaarale si yoon. Ba ñu ñëwee falu, naam Jean Baptiste Tine kenn mosu koo xam di caaxaan. Réewam la gëm, kenn du ko manipuler, te en même temps xam na lu mu doon te mu respecté na ko aussi.
Surtout loolu.
Gouvernement bi nag xëy na ñooy xam la moo tax ñu changé ko, mais dinañ ñëw foofu léegi. Dañuy gis ne gouvernement bi ba ñëwee ba léegi instant bi am nañ un an ak 7 mois su ma juumul. Parce que lu des si 2 ans yi bëreetul noonu. At dafa gaaw. Ñu waxoon ne diggante 2021 ba 2025 dafa am lu fi xew. Lu fi xewoon mooy dafa am ñoo xam ne dañoo génnoon di manifester. Gis ne seen leader bi nga xamante moom lañ bëgg a fal, ñu ngi koy bund xaraa, ñu ngi koy jaay doole. Ñoom noonu lañ gisee ba tax ñu génn di manifester. Comme constitution bu Sénégal nu mu ko diglee, bu fekkente ni loolu am na, ñu am ñoo xam ne buum nañ leen si rey leen. Am na ñoo xam ne jàpp nañ leen tëj leen si kaso. Am ñoo xam ne jàpp nañ leen torturer leen ba ñàkk seen i cër. Am na ñoo xam ne disparaître nañ ba léegi gisatuñu leen. Léegi loolu lépp am fi. Ñii di wax ne lii yëpp am fi de da ndaam am na de, waaye boo leen ñu falee suñ ñëwee dinañ fexe ba lii lépp leer. Képp koo xam ne laale na si dinañ la teg si kanamu yoon.
Surtout loolu.
Bañ ñëwee ba léegi askan bi, ñenn si askan bi ñu ngi wax naan justice bi dafa yéex, dafa yéex. Naam, justice ñu ngi liggéey bu baax a baax. Xëy na gars yi dañoo yàkkamte ñi nga xam ne ñoom ñoo rey bakkan yi, ñu indi leen si kanamu yoon. Ñi nga xam ne ñoo causé mbir maam, ñoo soobee mbir mi am, ñoom itam la même chose. Comprendre nga? Léegi comme loolee lépp am na, Su ko defee ñoom ñu jox askan bi benn promesse ne loolu lépp dina leer. Kon day jar buñ ñëwee ñi def ci ay jéego. Un an ak 7 weer, maanaam at ak 7 weer rek lu teg bëriwul. En fait bëri na, waaye li leen dese si mu mat 2 at bëriwul, te 5 ans moom mooy mandat bi. Bu ñu bëggee topp ñooñee ak yeneen liggéey yi ñu bëgg a def, dina jël temps. Léegi dañuy ñëw tuuti si nomination yi nga xamante ne amal nañ ko. Parce que bu ñu gisee Jean Baptiste Tine, comme ni ma la ko waxee sànq, nekk na koo xam ne ku ko gis ku nekk xam ne ku fonk loi la, ku respecté réewam la. Naam, xëy na gouvernement bi ñoom ñooy xam la moo tax ñu wàcce ko foofu. Waaye amaana dañoo gis ne moom moo yor ministre de l'intérieur, waaye ki nga xam ne moom moo yoroon ministre de la justice, ñu gis ne ñenn si askan bi doon nañ ko teg pression ba mu yëkkati woon ay kàddu di wax ne moom kenn du ko teg pression. Xamuma nag ba xam loolu moo tax ñu wàcce ko la déet, waaye dañ si xamee ne même président, même magistrat yuy àtte, même policiers yi ak militaires yi yëpp, ñoom dafa am benn waat bi ñu waatoon ne dañuy service seen askan. Askan boobu nag bu gisee ne liñ la jox dañ see yéex, ñoom am nañ plein droit génn wax ko. Moo xam justice la, moo xam ko mën a doon. Léegi nag def nañ ay coppite. Ku nekk xam ne suñu yaay Yacine Fall, lu mu mer si wàllu diplomatie ak yenn yi nga xamante ne xam na ko. Naam sax jot nañ si ay xibaar ne nekkoon na Nations Unies. Kon loolee day waral ne ñu xam ne maanaam moom si jëm boppam li ñu ko jox nii war na ko mën a doxal. Waaye ak ku mu mënti doon, moo xam ñi ñu changé nii, moo xam ñi fi nekkoon, ku doxalul nañ ko wàcc indi ko mën a doxal. Ndax réew mi du président Diomaye moo ko moom, nekkul premier ministre moo ko moom, waaye askanu Sénégal ñoo ko moom. Askan bi na saa su nekk suñuy xool ne fii doxul, dañoo war a indi ko ko mën a doxal. Journal yi ñu déglu yëpp presque ci loolu la ñuy wax. Mais daal en tout cas loolu daal mooy information bi nga xamante ni gis nañ ko fi.
Ama mais ku ma jàppale rek laa bëgg, ndax xale laa, amu instant yi fu ma nekk pour ma lekk sax day garaaw.